Bi parce que Sénégal foofu la toll, ñu bàyyi détails yi ak coow bi. Nuyu nañu ñëpp, jaajëfal leen nag. Ñu nekk au rendez-vous fas yéene yéeg ci kaw tribune bi. Tribune yéen kaay dafa ñëw ci Parti démocratique sénégalais mi nga xam ne moom it dafa bokk ci spoliés yi, mën naa ko waxee noonu, ndax nag ñoom it jàll nañu parrainage yi, waaye dañu leen téye ci cessage bi ñu génnee liste officielle bi, bokkuñu. Karim Meïssa Wade dañu koy écarté. Parti démocratique sénégalais nag xeexu mbooloo la, kon xàccindoo dóorandoo, ndax mbooloo mooy doore. Dem nañ fekk ji kon collectif des recalés. Loolu la ñuy Tribune yéen kaay xamal. Les manquements qui ont entaché donc la fiabilité et la crédibilité du processus, waxtaane nañu ko dem ci audience ba nga xam ne njiitu réew président Macky Sall jagleel na leen ko. Yéen kaay bi daal si dikk ne am na leneen lu ñu fa waxtaane: libération des détenus politiques. Macky promet, dige na, d'instruire le ministre de la Justice de ne pas s'opposer aux demandes de liberté provisoire. Wax na ñii ñuy woowee ay détenus politiques, loolu waxtaan nañu ko fa ca audience ba, nanu leen bàyyi. Président Macky Sall ne dinaa wax ak ministre de la Justice, ku dugal demande de liberté provisoire mu bañ cee teg tànkam rek, ñu bàyyi.
Nañ bàyyi mu sedd.
Kon nag les détenus politiques, ñi ñu jàpp ne ay détenus politiques lañu, donc njort rafet na ni kon manees nañu leen a bàyyi.
Kon moom nangu na ne gars yi ay détenus politiques.
Lii bu ñu sukkandikoo ci lii ñu li ñu wax.
Non, s'il dit que ni il va parler au ministre de la Justice là.
Bu mu opposé wu si demande provisoire.
Waaw, détenu politique. Expression bi moo ñaaw. Xam nga nan la ñaawee? Waa ji dama koo jàpp uniquement ndax politique.
Ndax politique.
Waaw. Bokkuñu gis-gis, mi ngi may tàkkale, bokkuñu xalaat, xaaral ma sànq ko, mooy détenu politique. Détenu politique ban kii la def, ban délit?
Bokkuñu xalaat ci wàllu politique.
Délit d'ambition.
Am ambition daal, dañ ko bëgg a def délit ci réew mi.
Conseil supérieur de la magistrature. Le président de la République war a jugee comme dans les grandes démocraties, loolu mooy dëgg.
Mu ngoog, en tout cas ñoom jàmbat loolu, audience bi leen ko may, teg nañ ko stable ji. Président Macky Sall jox na leen nopp bu baax bi. Yéen kaay bi daal di dikk ci accident bu metti waaye bu am sa Gosaas démb, 13 morts la ñu wax ne moom moo ci amati. Billaahi wallaahi, sa Poroxaan, xam nga ne tey ji mooy màggal gi. Ah, sunu maam Maam Jaara. Le choc a impliqué donc un véhicule Mbàkke Touba, noonu la tudd. Mooy comme fii rek ñu naan war gaynde, ñi naan car rapide yi, mais bii Mbàkke Touba la tudd. Ak benn tata ñoo laalante. Si saa si juróom-ñett ñoo ca faatu. Ñett bu ñu demee ba l'hôpital wala ba ñu leen di évacuer la ñu faatu. 13 morts la ñu wàññi. Jamono joojee it Ajaratu Kiné Diouf Diaga moom jot nañu ko jébbal boromam démb su sëggi jullit yu Yoof, si peggub Coon Balago Seck, peggub doomam ja di Momi Bousso Seck. Allahumma amin. Fa mu jëm gënal ko fi mu jógee. Allahumma amin, allahumma amin. Seede yi moom am na solo. Allahumma amin, allahumma amin. Yéene kaay bi daal dina dikk également ci màggaluk Poroxaan boobee. Waajur bu jigéen bu Xaadimul Rasul, Poroxaan se souvient de Mame Diarra Bousso. Yéene kaay bi daal dina ci dikk. Ñu ñëw ba tey ci li nga xam ne daanaka moo yëngal démb nag actualité politique bi. Point actu daal di si dikk: présidentielle 2024, le report est-il acté? Point d'interrogation. Lu tax laaj bi mooy audience démb bi. Le bureau de l'Assemblée nationale convoqué pour examiner donc la requête du PDS. Donc ñoon député yéen élage am ngeen fu mu nekk nii liggéey, ndax nag bureau de l'Assemblée nationale la ñu convoqué pour ñu saytu li nga xam ne mooy requête Parti démocratique sénégalais. Après pro Macky, PDS, Pastef, pro Sonko, ñoom ñëpp ñoo bokk combat bi. Le consensus des libéraux à l'Assemblée nationale suffira-t-il? Point d'interrogation la.
Assemblée loolu lay jariñ.
Loolu lay jariñ de.
Loolu lay jariñ, mais nag boo amee majorité mécanique, ah yow loola arrangé rek. Ah, doo xool ne lii nii lu lii nii moom mooy dëgg, wala lii nii nangam sax am, doo ko xool.
Ci li la arrangé rek ngay dox.
Loolu moom mooy danger Assemblée nationale. Yeggali.
Ma yeggali. Point actu daal di dikk si Habib Sy, moom it mu posé question: sera-t-il le président de transition? Point d'interrogation. Transition 3 ans, ñu ngi koy yëngal de, ñu ngi koy waxtaanee. Bougane Gueye Dany, Abdourahmane Diouf et compagnie, fu mu nekk takku nañu taxaw. Nee nañu lépp lu nga xam ne rek dafa ànd ak président Macky Sall, xel xalaatul ña ciy ànd. Report boobee nga xam ne yëngalaat nañu ko ci L'évidence yéenekaay, nee nañ moo nekkoon sujet tabou bi ci audience bi woon démb, moo nekkoon sujet tabou bi, daanaka kenn yeeyu ca yàbbi.
Kenn bëggul report nag.
Moo report sa saa waay dañ ko fa doon éviter.
Mais opposition bi dañoo waroon ñeme. Booy def dara day mat.
Ñu wax lan bi ñu demee foofu.
Non mais attends, xam nga direction générale des élections dafa génnee benn calendrier ne à 33 jours du scrutin nangam, à 30 jours du scrutin mandataires yi, plénipotentiaires yi nangam, à 45 jours du scrutin léegi lii, dépôt caution lii. Léegi nag yow boo bëggee ñëw ci calendrier boobu nga jéem ci pëtëxal benn mbir sa waay, le sujet qui fâche là, un sujet tabou là, mooy report.
Report bi.
Boo demee bay toog ak Macky Sall, mënoo dem ba foofu te doo ko wax.
Ñëkk Ñëkk sañ a wax demuñu.
Yow ñeme ko.
Nañ sa ñume xuus.
Na waaw, loolu mooy dëgg.
Moo nekkoon sujet tabou bi nag.
Eh wuy ma, Macky di leen ko wax de.
Day bàyyi ñoo xam leen.
Ma ni ñoo fa dem, bañ fa demee luñ ko wax. Boo ne nañ leen ñu defaraat ak defaraat, booy sawaay déglu ma fii, même bu dee une semaine la, wala 6 mois, wala un an, wala 2 ans. Waaye sawaay xoolal, gis nga, gis ba nañ bàyyi di toog ci rajo yi nii rek bëgg lu neex gars yi wala bañ ñu attaqué. Wax boo koy wax da nga koy ñeme. Ñoom ñii bi ñu fa yeggee dañoo waroon ñeme la tax ñu dem fa.
Mais ñoom li tax ñu dem fa, nee nañ moom moo ñu dysfonctionnement yi ñu réglé ko.
Dysfonctionnement yi nan nga koy réglé ba pare?
Waaye waxuñu report.
Waaw, non.
Nee nañ lu mën a nekk la ci diirub 5 fan.
Ah bon?
Waaw, Alioune Sarr wax na ko ci.
Li fi xew.
Dinañ ci ñëw ci journal bi.
Ñu commencé waat.
Alioune Sarr wax na ko.
Ñu commencé waat.
Porte-parole ba, waaw.
Ñu tëggaat li nga xam ne mooy parrainage bi. Waaye nag yëngu na de.
Voté ko assemblée ba pare ñëw fii di kaas.
Diggante Angélique Manga mais Evelyne Ndeye mi ngi ñaaw de. Parce que sunu naataango Angélique Manga de mi ngi yekk lu mel ni xamee kii de Evelyne Ndeye, xam nuñ jotee.
Evelyne man.
Evelyne Ndeye.
Evelyne Ndeye man.
Dama du waaw, madame Ndeye la. Dama waaw, maa ngi waan Evelyne.
Evelyne
Angélique.
Ah.
Angélique Manga ak ki nga xam ne moom mooy Victorine Ndeye.
Ndeye, ouais.
Ndeye bi.
Ndeye.
Waaw, da ngay comprendre Ndeye bi, xam nga Ndeye yi benn la.
Dañu fexe ba deret bu ñu tis.
Victorine Ndeye ak Angélique Manga ña ngay defante, Evelyne bi dama rey.
Wuy ma, wuy ma.
Ah.
Ñoom la rek.
Ña ngay defante seen biir de. En tout cas Angélique tontu na de, mi ngay tontu de, xam nu mu demee noonu.
2 minutes rek la.
L'info yéeni kay daal di wax ne la ñett des acteurs, éventuel report de la présidentielle. En tout cas ñoom ñëpp takk nañu taxaw. Birahim Seck, société civile, nee na toute personne du pouvoir, de l'opposition ou de la société civile qui travaille pour son report est une ennemie de la démocratie. Moo ko wax. Ndiaga Sylla feelu na ko ca wet ga. Malgré quelques lacunes nag, le processus électoral est irréversible. Moom moo ko wax. Abdoul Mbaye am na gisin ko mu ca def. Bougane Gueye Dany, Mary Teuw Niane, Amsatou Sow Sidibé, Mimi Touré, Cheikh Bara Dolly Mbacké, Mansour Samb, mbooleem recalé yu parrainage yi nee nañu report xel xalaatu ko. Idrissa Seck dem na seeti ji Babacar Diop, ña nga ca togg ma.
Maam, dimbali ma rek, boo jëlee bii nañ dem.
Laas yéene kaay, audience Macky, candidat recalé, le coup de grâce. Yéene kaay bi noonu la ko tuddee. Alioune Sarr ak ñamu àndaloon, ndax moo nekkoon porte-parole bi, pour la révision du contrôle du parrainage, pour une liberté provisoire pour Bassirou Diomaye Faye. Loolee ci boppam jot nañu ko fa waxtaanee. Nga ne ma yemale ko fi.
Yemale ko fa balaa ñu maaw sama bopp.
Diomaye ngoog jot nañu ko waxtaanee ci Le Quotidien yéen kaay. Nee nañ nekk na ci point yi nga xam ne abordé nañu ko ca audience ba. Ana Odia boo jegee ci jom lii moom dinañ ci wax tës, dégg.
Incha Allah.
Dégg nga Mamadou Fofana la sooke nekkate faatu mbakken bi rendi ba ca Sogaas. Loolu moom il faut tës Mamadou Fofana ñu abordé ko, parce que mbirum jalousie la ñuy wax. Ana Odia Yaas?
Dëgg Yàlla, fi ma toog mënumaa gis Odia.
Mënoo koo gis?
Déedéet.
Ah, kon xaaral ma def nànk, parce que ni ma koy rëddee nii si fin bi la ne. Ah, mi ngi nii, mi ngi nii.
Résumé.
Njiitu réew mi, président Macky Sall.
Nga fi demoon Ñoo amul woon fitu wax report, wante ñi am fitu de wax report moom ña nga toog ca gannaaw.
Ña nga ca àngal ba.
Ña nga nele toog. Ña nga waaw.
Waxuñu report de.
Bu ñu demoon danañ ca wax.
Ah.
Dinañ jàkkaarloo moom ne ko bëgguñu.
Danañ ca wax.